Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Di nuyu njabootu Sëriñ Ibrahima Dior Amar, di ca fàttaliku sunu maam, sunu baay Sëriñ May Amar. Di nuyu bu baax sëñ Magumba, di nuyu Cheikh Moustapha ak Cheikh Abdoul Ahad mi tax tey ñu daje fii. Di nuyu njabootu Baye Fall gépp, di ko jaarle ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Fii nag tey ñu taxaw di waxtaan, di fi def meeting bu am solo bii tey, nga xam ne wax dëgg Yàlla quartier yépp génn nañ, responsable yépp génn nañ, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay. Dafa tolloog nag dañoo jëm ay élections yu am solo muy législative, te élections yooyu ñu jëm dafa am rôle bu am solo bu ci Mbacké war a jouer, rawatina département de Mbacké. Ngir département de Mbacké day département bu mag, wante boo seetloo ci li nga xamante ni nguur daf koy jëf ci département yi Sénégal, dafa mel ñoo ci gën a tuuti leen. Loolu nag boo ko gisee, li ko waral mooy ay doomi Mbacké yu dëgër fit, yu am engagement ñoo fi nekkutoon di défendre département bi. Wante bis na tey engagement bu bees dafa am, ndax boo seetloo foo dem rek ay jeunes nga fay fekk, te jeunes yi dañoo am avenir, te mag ñi ñu ci ëpp lijjanti nañ seen bopp, bàyyi jeunes yi ci pâturage du yoon. Ñun nag benn engagement rek lañu am, mooy fexe ba Mbacké bokk ci dëkk yi gën a dox ci Sénégal, fexe ba département de Mbacké bokk ci département yi gën a dox Sénégal. Loolu nag pour mu mën a nekk, il faut que département commune bi lim man mu defal ko boppam, wante li xam mënu ko te état di ko defal, mu taxawee position boo xam état dana ko bàyyi xel ba buy laaxati ràccaale ko mbaa laax bi dog. Loolu nag dafa laaj détermination, dafa laaj engagement. Moo war a ñu taxaw ci position boo xam ne dañoo bëgg a recadrer Mbacké, redresser ko, relancer ko ba mu bokk ci dëkk yi gën a dox. Ci loolu nag commune Mbacké li ko war lépp mi ngi koy def. Quartier bii ñu taxaw di Mbacké Mouride, boo nee Mbacké Mouride ne Paleen, lu ba Mbacké di Mbacké ba léegi ñi ngi sàkku li nga xamante ni mooy fajukaay. Waxtu wii may wax ak yéen, su ngeen demee fii ci jàkkaarloo école Sëñ Modou Moustapha, da ngeen gis ne fajukaay ba ñuy ba leen di tabaxal daanaka peinture moo ci des, te su paree dañ ko équipé, def ci ambulance, jébbal ko askanu waa Paleen, Mbacké Mouride ak Baari ak Njakalak ak Tabla Caabi ak Boojeen. Fii ñu taxaw na di wax, bokk na ci programme yi xam président Macky Sall jox nañu ko ngir ñu def benn tali boo xam dañoo ci station Shell bi jaar ni ñëw ba kër sëñ Ndam Atta, mu continuer dugg Mbacké dimb génn ji Yaañka. Programme nañ ko ba pare te incha allahu rabbi Banque africaine de développement moo ko financé, moo Banque mondiale. Kon fii ñuy wax ak yéen, incha allahu rabbi programme nañ ci tali yi nga xamante moom lañ def ci Mbacké ba natt nañ ko ba pare. Incha allah rabbi bu pare tali Daaru Rahman bu pare, bokk na ci bu deuxième partie bi mooy nekk troisième partie bi nga xam moom la ñuy attaqué pour def tali. Loolu nag li ko waral lenn la rek, dëkk bi dafa accusé retard yu bari, mais nag feek ñi ngi fi, bis bu nekk danañ gis na Mbacké mi ngi seq ay jéego jëm ci kanam. Président Macky Sall nag dafa yëkkati yaakaaram ak yéenam teg ko ci suñu ndodd fii ci commune bi ak ci département bi. Ñu ànd ko ak sunu mag sëñ Abdou Ahad Mbacké ak yeneen candidat yoo xam daf ñu jël tabbuñu ci liste ngir ñu mën a xeex pour mën a gañe liste Benno Bokk Yaakaar, wante itamit mën a représenter dignement département bi ci Assemblée nationale pour que lépp loo xamante ni département da ko soxla mu manqué ko, Ñu mën caa jàpp, mën cee taxaw. Dañ ne Olof Njaay da ne bukki bu yabee gaynde rek ci doxin wala. Département de Mbacké, position ci Sénégal sur le plan économique, social, religieux et géostratégique, am na doole, am doole goo xamante ni réew mi kenn wëratu koo nas te boolewuñ ci te dégluwuñ xelu département de Mbacké. Réew mi dara wëratu fee génn ci alali réew mi te sóoraale wuñ département de Mbacké, wëratu mën a ne. Loolu nag ci lii lañ koy xamee, lii moo koy confirmer. Bu ñu gañee ak victoire bu am solo ak pourcentage bu élevé ci commune rurale yi, muy 14 communes rurales yi, am ko ci commune de Mbacké, wante am ko ci commune de Touba, loolu dana doon loo xam ne dañuy yëkkatiwaat image yu Mbacké ak département de Mbacké ci wàllu politique, ba ëllëg kuy laaxati réew mi dañuy laaxal mbaa laax bi dog. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom laa woon ci message bi may jàllale, di ñaan mboolem doomu Mbacké, yéen ñëpp ngeen jóg, ngeen farlu, ngeen taxaw doon wenn say boo ko incha Allah le 30 juillet, comme nañ ko daan defee, pour midi une heure jotee ñu def différence, Benno Bokk Yaakaar yëkkati opposition bi ak 46 li ci des yëpp teg ci suuf. Loolu nag du doon lu compliqué fii ci commune de Mbacké, ndax seen maire bii di wax ak yéen dafa am ñaari ngañaay yoo xam ne bu ci nekk, bu njëkk ba 1600 lu teg, ba ci des 4000 nangam ci différence. Kon différence boobu am na fi ba tey, doole jooju am na fi ba tey. Bu fekkente ni waa APR bi fi nekkoon ñëw dolli ko ci ak Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ay mouvement lañu ñëw jàppale ñu, ñu àndi liggéey, leer nañu danañ am ndam loo xamante ni incha allahu rabbi yaakaaruñu moom fenn ci Sénégal. Loolu nag sëñ Moustapha, maa ngi lay sant bu baax ci mobilisation bi ak mboolem responsable yi ñu ko àndal. Kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la jox sa gëdd, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, defal leen tawfeex. Kon nag maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam dara tewu ko, mu musal ñu cat ak làmmiñ ba victoire bi ñu dëgmal suñu borom teg ko suñu loxo te mu jig Mbacké, jig département bi yëpp, ci barke Xaadimu Rasul, barke Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg te wér. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.